Jërë ngeen jëf ci taamu bi ngeen taamu seen site bi di Wasaare. Am nañu mbégte ak kontaante jàkkaarloowaat ak yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee ci seen émission Diine ak Jaar Jaar, ñu koy amal saa su nekk, waaye duma si wéet benn yoon. Comme chaque jour ni ma leen koy waxee rek, dama si ànd ak sama góor, sama xarit Serigne Habib. Sëñ Habib, nuyu naa la.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax.
Acca, naa la bàyyi nga nuyoo ak mbokku internet Wasaare.
Di nuyu ñëpp rek, ñëpp ñoo xam ne yéen a ñuy seetaan partout dans le monde. Waaye yow, ana sa waa kaan ba?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi di góorgóorlu rek.
Ah.
Waaw.
Xam naa sëriñ yi lekkoon avance de. War nañu delloo avance ba de.
Delloo avance? Lu tax ñuy delloo avance?
Ah, boo ne day gañe te gañewu.
Non, nañu am yaakaar Ah.
dana dox te doxul. Delloo lañ la joxoon.
Nañu am yaakaar rek, am njott bu rafet que ne mën nañu coupe bi mën na ñëw incha Allah, parce que ñoom ñu ngi góorgóorlu bu baax a baax.
War nañu gën a góorgóorlu.
Gën a góorgóorlu. Yëkkatil micro bi tuuti.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbeen, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ Habib.
Di la laaj sa jàmm yaram.
Sant, alhamdulilah.
Tey loo ñëwee?
Waaw, tey nag li ma ñëwee bëri na, waaye dama koy dooree rek ci li nga xamante ni moo di mbirum Ahmed Khalifa Niass. Sëñ Habib, tey dañu bëggoon xam rek kan mooy Ahmed Khalifa Niass balaa ñoo dugg ci débat bu xóot a xóot bi. Yëkkatil micro bi tuuti.
Waaw, ñi ñuy seetaan, xam nga mbir da ngay xam nit ki d'abord. Boo ko xamul mun nga wax loo xam ne neen dana la xaw a womp. Waaye buñ ko bëggee wax ci lu gàtt rek, dañ naan Ibnu Mujahidul Akbar mooy doomu waliyu bu baax ba, mooy sëtub Seydina Muhammad ba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wolof nag day wax ne ñetti baat yoo xam ne ni yéen ñi nekk ci TikTok bi war ngeen koo jël.
Muy ban ak ban?
Mooy ku yàgg ci teen baag fekk la fa. Man daama fil bihri addalu tajidu fiika. Muy benn. Ñaareel ba mooy lu waay doonu taalibeem doo doon
doo doon sëriñam. Ñaar.
Ñetteel ba, ku bëgg a jur mbaxana dangay nangoo doon daal. Su ma ñëwee ci yooyu, dafa yàgg nag ci réew mi, lu ne fekk ko fi. Mooy ku yàgg ci teen baag fekk
baag fekk la fa.
Ñaareel ba mooy li mu nekk nii di sëriñ, yaayam mu baax ba di Sirif Aminata Aydara moo doonoon taalibe ci ron sëriñam, baayam Ahmed Khalifa Niass, di waajuru Ahmed Khalifa Niass, doon ko tarbiyu ba xëy am si doom ji ñuy wax Ahmed Khalifa Niass. Te nga wax bi de?
Waaw, dégg naa ko bu baax.
Ñetteel ba mooy dafa doon mbaxana. Balaa mu ko doon dafa doon dàll. Moo tax mu tiim ñëpp. Mbaxana xam nga ci kaw lañ koy teg. Mu tiim ñëpp. Mënta ñàkk a tiim ñëpp de.
Moom
dafa nangoo doon dàll. Ku nangoo doon dàll da ngay jur mbaxana. Kon doomi waliyu la. Sëtub yonent bi la. Yonent bi mooy maamam de. Ñu bari nag réeri nañ loolu. Kon kooku mooy Ahmed Khalifa Niass. Xanaa loolu doy na ci biographie.
Waaw, d'accord, loolu doy na kay, ndax yaakaar naa ne Sénégalais yi ñu ci bëri am na ñoo xamante ne sama genre gi xamuñu ci woon lu bëree bëri. Mais sëñ Habib, tey lan moo tax ki nga xamante ne ni Ahmed Khalifa Niass ak li nga lim fi yëpp ci li nga xam ne moo di jaar-jaaram, tey lan moo tax tey bu Ahmed Khalifa Niass toogee wax, yenn ci ustaas yi toog di diingat li nga xamante ni mooy wax ji Ahmed Khalifa Niass wax, lan moo waral loolu?
Ñaari yëf rek la. Ñaari yëf la. Moom dafay waxee ci niveau académie. Xam nga académie?
Déedéet, leeralal ma ko ma xam.
Mooy koo xam ne passé na université. Niveau boobu lay waxee. Yeneen ustaas yi ñu ngi tuddee poñot, xam nga poñot?
Leeralal ñu ko askan bi.
Mooy balaa ngaa taal, da ngay damm damm yu ndaw, dem door koo taal. Ñooñu ñooy poñot. Ñooñu ne ñoo yore mustawa ibtidaayya, mooy primaire. Xam nga ku yore niveau académie ak ku yore niveau primaire
du benn.
Seen wax dafay sore lool. Loolu moo waral contrat.
Contre bi ñu koy contre. Dégguñu fi muy waxee. Ndax ñaari waxi du benn. Il faut nga mën a dégg waxam te il faut nga yegg ci niveau académie mën a dégg waxam. Soo ko deful ndax nekk ci primaire, mustawa primaire, niveau primaire, mënoo contre Ahmed Khalifa Niass.
D'accord sëñ Habib, mais tamit est-ce que benn côté Ahmed Khalifa Niass du def yenn erreur yu ndaw yi? Parce que gisoon nañu fi mu toog ne affaire li nga xamante ni moo di góor jigéen ñi, am na ay kilifa yoo xam ne dañuy toog dañuy suul seeni mbokk yu leen jege te ay góor jigéen lay doon. Est-ce que tamit kilifa bu toll ni moom war na toog di wax yenn yi?
Waxewut noonu.
Nan la waxee?
Dafa ne. Te li mu wax dëgg la.
Li mu wax dëgg la.
Li mu wax dëgg la gu wér.
Gis nga teg ne li mu wax dëgg la, sëñ Habib?
Xam nga góor jigéen nan lañ koy xamee? Ci comportement la wala ci solin wala ci waxin wala ci manière? Nan lañ koy xamee? Loolu la wax. Ndax ki wax waxinu góor, waxinu jigéen, moom la ñuy wax góor jigéen, wala ki sol ni solinu jigéen nekk góor, moom la ñuy wax góor jigéen? Kan lañ ciy wax? Mu ne kooku la posé question di ko laaj ñëpp te kenn tontuwu ko ci. Li mu wax nag ne am nay kilifa diine yu suul
seen ay mbokk yu leen jege
yu leen jege te nekk góor jigéen. Mais fii da nga fi nekk ak sax sa mbokk mu doon góor jigéen te doo ko xam.
Góor jigéen, sëñ Habib, yomb naa xàmmee de, parce que bu waxee xëy na ci waxinam wala ci colinam, loolu mënul nëbb lu yàgg.
Yaa ngi ñëw de, yaa ngi ñëw bu baax. Kon bu fekkee ne dañu ne kuy sol solinu jigéen yaay góor jigéen, ku wax waxinu jigéen yaay góor jigéen. Waa ki koy def di la nëbbatu nag.
Mais ku koy def di ko nëbbatu, yàgg yàgg day feeñ, parce que loolu mënul nëbbatu ci kaw li nga xamante ne nii yow loolu ngay incarné. Tey mënoo koo def 2 fan, 3 fan, parce que damay faral di dégg ñu naan gan booy dem da ngay yóbbaale sa jikko. Boo demee si buntu kër gi la lay xaar, boo yàggee mu fekk la si biir.
D'accorduma, delluwaatal question bi du loolu, ndax ñu bari ñu ngi si biir appartement yi nekk ak góor jigéen te xamuñu ne góor jigéen ba bu seen ñu ne salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Te xamuñu ne ay góor jigéen
te xamuñu ne góor jigéen lañ.
Te suñ, mais suñu am da nga gis kenn koo xamante ne dafa nekk appartement te nekk ak góor jigéen, xamul ne góor jigéen la nekk.
Benn toujours ma wax la fii ne la bul di indi débat boo xamee ni du am sens. Xam nga man duma awma temps wu toog fii di la citeel benn tur.
Non, dañu bëgg rek wax ji di leer, parce que Ahmed Khalifa Niass moo toog wax ko.
Mais waxul Citiwul benn tur, moom tuddul, tuddoo, gisoo kenn mu tudd ko.
nga indi ay leeral. Mais tuddul tur. Mais
Kon dafa liyaar. Arab nag dafay wax ne junj doy na borom xel.
Ci ñi am xel.
Si ñi am xel jàpp. Kon kay ñi amul xel Yàlla waxut ak ñoom. Yàlla dafa wax ne sawil albaab ayyuhal aqiluuna, yéen ñi am xel lay waxal. Ku amul xel bokku la si. Ku amul xel kay jarul sax ngay wax ak débattre Ahmed Khalifa Niass. Jarul sax ngay débattre ak man. Su ma amutoon xel du ma toog ak yow, du ma amutoon xel du ma ñëw fii si Wasaare.
Mais wax jooju est-ce que waroon na tamit? Wax jooju warutoon ci kilifa bu toll ni si Ahmed Khalifa Niass.
Wax jën si.
Wax ji mu wax ne am na ay kilifa yoo xam ne dañuy toll seen mbokk yu leen jege te nekk ay góor jigéen.
Dama la wax fii ne la dafa yàgg si réew mi.
Dafa yàgg si réew mi.
Loo xam ne kenn xamu ko fi. Dégg nga wax bi de. État bu nekk mu dugalante ak yow, état bu nekk mu ñëw jëggi ay milliards ñëw jox la nga dugal ci réew mi. Kooku bu toogee ba ne am na ñoo xam ne ay kilifa diine yu leen jege suul seen mbokk yoo xam ne ay góor jigéen lañ. Ah, kilifa diine yi sax mën nañ ko bañ a xam, mën nañoo bañ a xam ne kii nii sama doom la waaye góor jigéen la, mën na ko bañ a xam. Kii sama taalibe la, góor jigéen la, mën na ko bañ a xam. Loolu la.
Mais sëñ Habib, yow part bi ngay jëlal ki nga xamante ni moo di Ahmed Khalifa Niass nii, nu mu demee nii? Parce que sëñ Habib, yow daa mel ni yaag Ahmed Khalifa Niass am na leen loo xam ne liyee na leen. Bu fekkul dalay compal xëy na ceeb yu neex yi ngay lekk ci këram la, ndax dégg naa chaque vendredi da nga fay dem. Nu mu demee noonu? Ndax sëñ Habib, boo gisee li nekk ci table bi da ngay wax li nekk ci table bi, mais ni ngay jëlalee sax Ahmed Khalifa Niass part.
Waaw, man de lu ma ko part de, xam nga dama laa wax li nga xam ne moo nekk ci téere. Man nag ndokk Yàlla bi ne ma danga fay dem di xadara juma.
Waaw.
Ndax soo ma gisoon sa peccekaay ba konoon samay mbokk am gàcce, waaye gannaaw danga maa gis foo xam ne dañ fay xadara juma, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ah, mën naa laa gis feneen tamit de. Bu ma la gisee feneen tamit, fii laay toogaat ci plateau bi wax ne gis naa la fenn. Gis naa la ci Sidi Diop wala gis naa la si
Yaakaar naa waaw, Sidi Diop de ak Wally Seck duñ ma mos a gis. Ne man la ñuy wër.
Ah waa, baax na, yaa ngi fi, maa ngi fi, waa Wasaare ngi fi.
Waaw, Wasaare, Yàlla ngeen bu ngeen mos a gis ba wax ma wala ngeen dox ba gis ma si Wally Seck wala Sidi Diop.
Loolu du mos a am.
D'accord, sa diggante ak Ahmed Khalifa Niass nan la demee ba nga koy
Ni mu demee mooy taalibe ak sëriñ ba la, mbokk la ak mbokk. Loolu la ma jàngee sa ëtt baayam ba leew na ñaseen. Kon bu ma toogee di wax si moom, damaa xam li may wax si moom, fortaatuma. Ñi koy kontoor yépp, dama ne la niveau primaire lañ yor wala sax yegguñu primaire seen njàng. Te dañoo xeebu di toog ak Ahmed Khalifa Niass si tous les plans nag. Seen doom, doomam bi gën a ndaw di caatam, li mu fi def si réew mi, ñoom ñooñu di ko contre defuñu ko fi. Te amul kenn si ñoom ustaas yi ku si indi di argumenté, di delloo référence si fi ma ko jëlee fii la ak fële. Da ngay wax rek ne pour contre nit ki. Li jàggal Sénégal nag mooy foofu.
Maanaam mooy ci contour bi ngay contour Ahmed Khalifa Niass. Est-ce que tamit tey sëñ Habib jotul ko moom kilifa bu toll ni Ahmed Khalifa Niass bu toogatee di wax mu xool bu baax kàddu yi nga xamante ni mu ngi koy génnee ba nga xamante ni nit ñi duñ ko mën a contre ci yu bëri.
Li muy wax li muy non bul ne Mu toog mu xoolaat ko, li muy wax xam na ko. Ku am 75 ans doo toog xale, magam jëmm nga.
Sëñ Habib, ay waxi mbokk ngay wax de ak ay waxi taalibe.
Non, déedéet sax, ndax xam nga ko dama la wax ne la dama ko xam. Wax dëgg Yàlla, kon lu ma mën a wax si moom lu leer naññ la. Dégg nga wax bi? Kon dama bëgg te li mu wax ne dafa am hadis yoo xam ne si Buxaari yu wérut, wax na dëgg. Dafa am beaucoup de hadis yoo xam ne dañ ko reprendre si Buxaari yu ak Muslim ne moom moo ko solo. Li ma lay wax nii xamuloo ko, waaye ñi may seetaan xam nañ li may wax. Yooyu nag la ustaas yi jël ne ko Buxaari yu da nga koo saaga, mais saaga wu Buxaari yu. Benn ustaas si Wal Fajri ne ko yow suñu maam maamaat nga saaga muy Buxaari yu, pourquoi duma la saaga? Ahmed Khalifa Niass kooku dana toog fi mu toog, jaar fi mu toog di saaga Buxaari yu wala muy saaga benn quelqu'un boo xamante ni dans le monde du ko def mukk, ndax dañ ko yar. Ku ñu yarul nag yaay dem di débattre rek Ahmed Khalifa Niass di ko jéem a tegal ay saaga, waaw.
D'accord, sëñ Habib, yaakaar naa ne leer kàddu yi am na solo. Bu ñu jógee ci bi nga xamante ni moo di Ahmed Khalifa Niass, dañuy dem ci li nga xam ne moo di élection maire yi. Yaakaar naa ne dimanche bi ñu dëgmal, incha Allah, bay ku nekk xam fi nga làmboo daal, noonu lañ koy waxee. Waaye dañuy dem tey fi nga xam ne moo di Jànke Suuf.
Jànke Suuf.
Jànke Suuf. Sëñ Habib reena ki nga xam ne moo di Seydou Ndiaye. Moo fa nekk 20 ans ba léegi. Est-ce que yéen ñooñu nga xam ne ñoo ñi nga xam ne ñoo yeewoo fi nga xam ne moo di Jànke Suuf, dañuy am njort bu rafet que ne dinañ tegaat ki nga xam ne moo di Seydou Ndiaye wala dinañ tànnaat keneen? Parce que dégg naa ñetti nit ñoo fa nekk ñoo koy xëccoo.
Ñoo koy xëccoo. Waaye Seydou Ndiaye particulièrement, man si laa di wax. Xam nga ñi ñëw defaguñ loo xam ne ni man mën naa wax si ñoom dara. Waaye ki nga xam ne moo fa nekk maire actuellement di Seydou Ndiaye, nekk sa bopp maire yi ba 20 ans. Def na fa ay résultats yoo xam ne nii jàpp naa ne war nañ ko fa mën a tegaat.
War nañ ko faa mën a tegaat.
War nañ ko mën a tegaat, ndax mu nga si ndigalu président de la République di ko fa doxal na mu gën a rafetee. Def fa ay avancement yoo xam ne mën nañ koo sagoo. Président tey bu fa demoon du gàccewu, du ruus, parce que danaan sama ndaw li ma fi tegoon vraiment liggéey na gox bi. Dëkk boo dem loxoom dugg na fa. Dugal na fa xaalisu mairie ba, bokkut ci mairie yi ñuy fab bit si dugal ko seen poche wala jëndee ko oto wala jëndee ko jeeg wala tabaxee ko étage.
Dangaa gis maire yu koy def?
Am pa gay, bari na, bari na lool sax. Waaw, ndax mairie boo xam ne bala ñu laa fal yoroo 2 franc, ñu fal lay maire dans 200, 300 ngay tabax ay sato, di dawal ay 4x4, ay 8x8.
Est-ce que loolu du salaire am?
Ban salaire? Salaire u maire yi dafa yegg foofu? Yeggul 1 million di. De yeggu fa, yeggul 1 million. Boo ko multiplier 30 30 30 millions la, bu fekkoon 1 million la. 30 millions mën na jar immeuble.
Mais ñiy jëriñu ci xaalisu askan wi, loolu moom yàgg na fi moom.
Yàgg na fi. Moo tax sàcc la. Kon nag ki ngeen di fal, na ngeen fal koo xam ne ku jub la, ku maandu. Seydou Ndiaye nag bokk na si ñi maandu.
Bokk na ci ñi maandu.
Ñi nga xam ne maandu nañ, ñu ngay goxal, ñu ngay doxal gox boobu nga xam ne mooy Jànki Suuf. Te li may wax xam naa ko, mën naa ko seede.
D'accord, est-ce que tamit 20 ans ba léegi, sëñ Habib, gars yi duñu xool? Ndax dama faral di dégg Olof Njaay naan ku dul toxu doo xam fu dëkk neexee.
Waaye na fekk nag taxu ba jot.
Jotagul.
De jotagul, ndax bu fekkee da nga ko bëgg a toxal te yow mi koy toxal mosoo toxal lenn, Ah, te ñu gis la ci saagawante ak xuloo ak xeex ak dàggasante. Yow ku la teg sa mairie ba nga sànq mairie ba, sànq waa mairie ba, sànq ñépp.
Kon bu ma déggee say biir wax, ñiy xëccoo ak Seydou Ndiaye si saagawante lañ leen gisee si dëkk ba ak xeex ak xuloo.
Waaw, xam nga kenn mënut a wax ak si nit ki directement, waaye nag bu ñu amee xel ñaar sa nañ ko bécc, ndax ñun ñu ñuy déglu, ñu ngi seetaan. Vraiment, kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fa bëgg a déggiti, nañu wane bon exemplaire su fekkee bëgg nañ faa toog. Waaye li ma gis nii yéen te nga xam ne fi la toll nii actuellement, vraiment du neex a déggiti.
D'accord, sëñ Habib, est-ce que Seydou Ndiaye moomu compalu la pour nga ñëw toog Wassare waxal ko ay baax baaxam?
Man amul kenn koo xam ne nii man nga ma fëkk ci micro, déedéet, Yàlla bindagut ko, ndax dama doylu balaa daray ñëw.
Damaa gis politiciens yi ñu si bari dañu leen di jënd, est-ce que bokkoo si ñuy jënd?
Non, man du ma politicien. Xam nga politicien nga wax, man du ma politicien.
Politiciens yi dañu maanaam dañuy jënd nit ñi. Est-ce que yow Serigne Habib bu Wassare bokkoo si ñi nga xam ne Seydou Ndiaye daf leen a jënd?
Moom laa la wax ne la micro bii ma yor si Wassare, kenn mënu ma see jënd laa la wax, kenn mënu ma see wax loolu loo xam ne nii yéen teguwut si ay réalité. Lépp lu ma la si wax ci dëgg laa la si tegal, mooy dëgg. Président de la République sax mënumaa jënd si micro Wassare bi wax loo ma loo xam ne ni pour avantage pour boppam la. Non, non, parce que man damay teg nit ñi sama kanam, mais au lieu que ma teg individuel, amul ma benn solo.
D'accord, comme Seydou Ndiaye jëndu la, da ngay bàyyi ñeneen ñi nga xam ne mooy ñaar ñi nga xam ne ñoo topp ci kaw Seydou Ndiaye tey xëccoo li nga xam ne mooy mairie boobu. Nga bàyyi ñoom tamit ñu kenn si ñoom tamit jël loolu comme ça mu ñam xam ba xam ndax Seydou Ndiaye dinañ amaat ku gën ku ko gën. Parce que tey ñaar ñoo nga xam ne dañuy xëccoo mairie boobu mën nañoo gën a mën a liggéey ko ki nga xam ne moo di Seydou Ndiaye.
Waaw, waaye bu fekkee dañuy def dëgg la si ñoom wala boog lañ dicté mën nañ ko def. Nit ñi dañ leen wateel, waaye li ma gis nii mooy nit ñi Seydou Ndiaye la ñuy wateel.
Seydou Ndiaye la ñuy wooteel.
Waaw.
Ci sa gis-gis.
Si ma gis-gis, te loolu mooy am sax si kàttanu Yàlla.
Sëñ Habib, temps yi yow, temps yi moom sa yaram tàng na de, nga ne loolu mooy am.
Waaw, parce que damay analyser, te wax dëgg Yàlla mosuma fi analyser wala boog bu ma fi analyser lu bari loo xam ne dem na faux pas itam benn yoon la. Waaw, c'est vrai, mooy bi ma fi toñalee fii ne ma non, li nga wax nii amoon nga fi, waxoon nga fi, après gannaaw si gi dugg na fële, ma ne la dama tiitoon ba ma koy wax.
Waaw, da nga tiitoon bi nga koy wax.
Waaw, loolu loolu, mais
waaye li ngay wax bi Seydou Ndiaye segg nga ko, seggaat ko.
Waaw.
Ndax bu Seydou Ndiaye nekkul maire tamit dinañ fi toogaat ma waxaat la.
Danañ si toog ñu waxaat si, bu boobaa nag nga ne ma léegi foo ko tegoon, loolu rek la.
D'accord, jërëjëf, yaakaar naa ni kàddu yi am na solo. Léegi bu ñu génnee ci affaire li nga xamante ne moo di élection yi, dañuy dugg ci li nga xam ne mooy divorce yu bëri, maanaam astafurlaay, takku suuf yi. Ñu gis ne fi mu nekk nii liñ ci lim bëri na. Bu ñu jëlee kaaw ki nga xam ne moo di Mbathio Ndiaye, takku suuf yi ñu ko limal bëri na. Dégg nañ ci ñoom Ablaye Diop Khass, dégg nañ ci mbër yi, dégg nañ ci ustaas yi. Yow naka nga ko gisee ak lan la diine wax ci takku suuf?
Waaw, na ngeen déglu bu baax yéen ñiy seetaan.
Classe Fatou gi ñuy waaj a takk takku suuf.
Nikaawu sirri la ko lislaam tuddee, takku suuf. Léegi nag boo demee si téere bu ñuy wax Jawaahirul Iklil si page 284. Ngeen dem foofu, ngeen ubbi foofu, da ngeen fekk wax ji ma leen di wax. Ndax sëñ Habib moom lépp lu muy wax dafay am foo koy delloo ci. Nee na ñaar ñi ko def nañ leen mbugal. Wa uqiba la wax, nañ leen mbugal. Wa suhudu ala nikaahi sirri, ak ku seede ne ku seede takku suuf ba. Nee na nañ ko mbugal. Way dencante yi nañ leen mbugal. Ñaar ñi ko seede wala ku ko seede woon nañ koy mbugal.
Ñaari way dencante yi ñu mbugal
ñi nga xam ne ñoom ñoo def takku suuf. Te moom wax nikaawu sirri, l'islam daf ne nañ leen duma, nañ leen yar ci penc mi. Yaru penc nag mooy dañ indiwaat dëkk bi yépp tàndar la, dóor la ay karwaas, ne la yow mi yaa defoon takku suuf. Loolu mooy oo xibaar. Ak ña nga xam ne ñoo séddee woon sëy ba. Boobu sëy moom su fekkente ne ñoom ñaar sëy nañ, boobaa sëy ba dafay valable.
Maanaam du dagan.
Non, dana dagan, danañ ko wéyal ci lislaam. Comme léegi jote nañ, maanaam dem nañ ci kaw lal ba jote, mais su fekkee joteeguñu, lislaam ne dañ koy tekki, dañ koy firi complètement.
Maanaam tey takku suuf, doom bu fa juddoo, doom boobu ci takk juddu na ci buumu sëy.
Juddu na ci buumu sëy, juddu na foo xamee dagan na. Léegi nag dañ koy firi su fekkente ne léegi demaguñ ci kaw lal. Ñoom ñaar dañ koy firi définitivement.
In aqada ala sarti an la yaati sawjatu as sawju ila naharan aw laylan. Maanaam ba ñuy fas dañ ne jabar ji moo wax jëkkër ji ne ko del ñëw na guddi waaye bul ñëw bëccëg, wala del ñëw bëccëg waaye bul ñëw guddi. Da nga wax bi de?
Comprendre ma, del ñëw bëccëg waaye bul ñëw
bul di ñëw guddi. Kon am na ñoo xam ne dañoo bëgguñu, bëggul ñu xam ni kii moo ma takk. Kon dañ koo nëbbu. Dafa am ñu ñu koy nëbbu. Kon takk suuf su fekkee dafa am ñu ñu koy nëbbu rek, sëy ba valable. Loolu nag si aada la, waaye si diina sëy ba mën naa valable te doom ju sa am dañ koy considérer comme sëy boo xam ne ni valable.
Kon doom bu juddoo ci diine ci takku suuf, doom boobu bar maanaam ci buumu sëy la juddoo.
Du doomu njaalo de, si buumu sëy la juddoo, du doomu njaalo.
Du doomu njaalo. Kon diine daganal na takku suuf.
Diine daganal na takk suuf, waaye nag dafa am ñaar.
Yan ñaar?
Bii ma la wax nii wér na si diina. Waaye bii na nga xam ne moom la waa Sénégal yi def wala waa àddina, nga xam ne ñoom ñaar dong ñoo koy yëg, keneen du ko yëg, amul seede, amul dara, boobu valable.
Lan moo tax, sëñ Habib, mu valable ci diine te valable ci beneen kii bi?
Waaw, ndax bële dafa am seede, bi amul seede. Mais seede ba nag dafa nëbbu, dañ ko ne ko bu ko wax. Mais moom fekkee na ko. Moo ko seede. Kon boobu mooy différence su bi nga xam ne valable na ak bi nga xam ne valable. Man nag bi ma ko déggee dama tiit, ndax waa ji dafa ne oustaz bi ko def de santam ba def nañ sa A.
Oustaz Pape Hann.
Déet, ah, man nag wax dëgg Yàlla.
Man maa xaw oustaz Pape Hann lañ ci lim.
Dañu ne daal Dañu ne daal Dañu ne daal tur wa am na A, sant ba am na N.
ak Ablaye Diop Khass. ak Modou Lo.
Man nag bi ma ko déggee dama njëkk a tiit.
Lu la tiital?
Ndax man sama tur am na A, sama sant am na N.
Dangaa yaakaaroon ne sëñ Habib
Dama yaakaar man la ñuy wax. Ah, ba fu nekk ñu di ma woo. Man leen Yàlla xam ne wa rabbul kaxbati du man.
Ñu lay woo naan la ndax yaa tax kon kii.
Moo tax booy tuumal nit ki si pénc mi, da ngay indi ay leeral, waaye di leem-leemi naan am na A, am na N, yaa ngi jànnaxe xel yu bari.
Pourtant sëñ Habib indi nañ ci ay leeral.
Te bu bari ñu bari Bari nañu ñu xalaat. Ndax kooko xalaat ma woo ma, su ma ko leeralu toon ko noonu man la koy teg. Du dëgg. Keneen am na keneen ku mu ko teg. Wax nga léegi ay tur, man nag jaaruma si.
Man lim naa ko man.
Yaa si jaar.
Waaw.
Kon ñooña bu fekkee dëgg la ak bu dëgg yépp, seen der yàqu na si penc mi. Te nit ki nag bu demee ba yàq diiru nit ci penc mi, te fi mu ne ñooña kenn mënu leen a setal.
Ah, est-ce que ñoom ñoo ko def tamit? Parce que Sénégal loolu bëri na fi, diw moo def nangam, te boo ko seetee ba si biir a biir diw moom mu deful.
Ah, bu boobaa nag ka muy concerné mooy ka ko tuumal. Bu loolu man de ma porter plainte.
Bu doon yow nga porter plainte.
Ma porter ko plainte, ñu dem si yoon. Ndax xaslu nga samay doom, xaslu nga samay mbokk, surtout maag oustaz bu toll ni ki ngay wax ak ñi ngay wax, nekk si télé bu mag di wax, di fa waaraate, yor ay taalibi, nga taxaw ne ñoom moom moo taf takk suuf.
Ba porter
Wax dëgg Yàlla ko bu doon man ma porter la plainte, ñu dem si yoon.
Oustaz amul droit takku suuf.
Déedéet, amul droit takk suuf.
Lu tax?
Ndax dafa xaram, dafa xaram te doom joo sa am doomu njaaloo la. Moo tax ma sitil la ñaar pour muy leer si ñiy déglu.
Mais ci diine, yow wax nga ma ne ci diine.
Waaw.
Daganal nañu doom boo xam ne dañ koo takk takku suuf.
Waaye ban takk suuf laa la wax? Booy boo xam ne am na seede.
Bu am seede. Waaw.
Bii nag nga xam ne moom la waa ji di wax, boobu amul seede. Boobu laa la wax ne la diine reconnaître ko, doom ju sa juddoo doomu njaalo la. Xam nga baax li ma lay wax de. Ñii siraan nañu déglu bu baax li may wax. Dama bëgg lépp lu may wax rek ma delloo ko ci téere.
Dëgg la.
Leer nañ. Kon boobu la l'islam reconnaître, bële l'islam reconnaître ko. Aadaa ko fi indi. Bu baaxul.
Mais bu amee maanaam seede, mën nañ ko maanaam mën nañ ko daganal daal.
Dañ koy daganal bu amee seede ba pare nag léegi ñu xaraf, maanaam ñoom ñaar ñu gis ci kaw lal avant diine di ko yëg. Waaye su fekkee xarafaguñu, maanaam joteeguñu ci kaw lal, boobaa dañ koy firi.
Dañ koy tas.
Dañ koy tas définitivement. Waaye su fekkee ne jot nañ ci lal nag, léegi dañuy valable sëy boobu.
D'accord. Sëñ Habib, lan nga jàpp ne moom mooy pousser ñu si bëri ba ñuy takk takk suuf?
Takku suuf, man de ku ma ci topp du ma ko def, waaye ña koy def nag defuñ lu mooy bëgg jigéen kese.
Da nga jàpp ne bëgg jigéen ñoo tax ñuy takk takk suuf?
Waaw, bëgg jigéen ba ñaar la.
Muy ban ak ban?
Intérêt ci kaw ndaw si rek. Ñu ci bari nag loolu la, ndax duñ ko def mukk koo xam ne ni nekkul ci bonne
Bonne condition.
Bonne condition. Ñi ma gis yépp ay femmes drianke yuy dem Amérique, Dubaï di ñëw rek la ñuy takk takk suuf. Kooku loo bëgg ci moom? Intérêt, mu lay joñal ay ginaar di la jox xaalis. Loolu dong la. Moo tax ñi ngi fi ji ñëpp Seen lex yi ñu ngi ne guut ak ay ba xaalis.
D'accord, est-ce que jàppoo ne tamit que tey faute yi si jigéen ñi la? Parce que nag boo nangoo tey ñu takk la takku suuf, ba beneen moroom dinañ ko takk, takk ko takku kaw.
Waaw, ndax waxtu woo sa duggee, dugg nga sa, waaye bul xam loolu fu muy fekk ak fu muy teeree ji.
Maanaam?
Ndax booy profito, waa ji day profito. Ndax yow ndaw si, dara ci xirlu sëy bi lu mooy rek gis nga waa ji rek ceene na, dëgër na, boo gaala. Te oustaz yi ñu fi tudd noonu ay boo gaa lañ.
Waaw, ay boogaa Ba si yow mi sax boogaa nga.
Ay boogaa lañu.
Xam naa ne
ñooñu nag la diriyànke yi di wër, femme kii yooyu ngay gis. Femme situation yooyu. Ñooñu la ñuy wër. Ndax lan? Moo ko pooj, moo ko lal.
Moo ko pooj.
Moo ko lal.
Moo ko lal.
Waaw.
Mooy maanaam mon sa mon ci bii boor, mon ca bee boor.
Ok.
Loolu moo tax ñu lay takk.
Loolu moo tax femme diriyànke yooyu, femme d'affaires yi di ut takk suuf si oustaz yu mel noonu.
Kon jàpp nga ne tey am na ay ustaas yoo xam ne takk nañ takku suuf?
Bu bari na ay, waaw. Ah, duñ tudd cité nga si ñaar, kenn ki sëriñ la, kenn ki ustaas la.
Ah.
Yaa leen cité de.
Cité naa ko, mais dama dégg ci wewu béy. Ñu ne ñoom dañ leen a limaale ci takku suufu Mbathio Ndiaye.
Waaw, man de xaw ma si kenn, wax dëgg Yàlla. Man daal tur wa am na A, sant ba am na N. Man daal loolu laa si dégg. Wax dëgg Yàlla.
Yaa si dégg loolu.
Ndax sant yi nag ak tur yi bari, A ak N bari na trop, wax dëgg Yàlla.
Comme sa sant, sa tur.
Sama tur mu ngi si, A ngi si. Sama sant mu ngi si, N ngi si. Waaye man mun na maa teg si ki Alxuraan ne takku ma Mbathio Thiam takku suuf. Xaw ma sax kuy Mbathio Thiam.
Mbathio Ndiaye.
Mbathio Ndiaye. Yàlla bu ma ko xam sax.
Te boo ko gisoon tey, yaakaar naa ne ah, bu la proposé takku suuf nga nangu de si ñab bi.
Ah, wax dëgg Yàlla de, loolu moom tooñ nga ma moom, te boo paree boo yeboo tuub.
Tuub naa ko kon. Tuub naa ko, damaa gis Mbathio Ndiaye jekku lool, maa yaakaar ne góor bu mu taxaw ne la takk ma takku suuf di nga nangu.
Ah, wax dëgg Yàlla di man du ma ko def.
Doo ko def.
Nag wax dëgg Yàlla ñu nga sax. Waaw, laajal ñooña daal lu tax ñu takk ko. Waaw, waaye daal duwul ngir Yàlla moo tax. Takk suuf boo dégg, jàppal ni sëñ bi moo la ko wax, duwul ngir Yàlla. Dara. Gis nga jigéen ji rek mu nekk situation, nga bëgg a dox si maayinam, lekk xaalisam. Mu la ñu ay ginaar, loolu dong moo tax takk suuf. Waaye takk suuf amul benn intérêt, ndax dara du sa génnee.
D'accord, sëñ Habib, takku suuf, góor ku góor ki ak ku jigéen ki yéen a yem même àtte wala?
Waaw, yéen a yem àtte kay. Waaw, ndax yéen ñaar ñëpp yéen a ngi si loo xam ne dafa bon, lu xaraam la. Lu xaraam kay bu ñuy mbugal yéen ñaar ñëpp dañuy mbugal. Moo tax ma wax la ne la woo oqibaa. Ñaar la ñu wax de, dañ leen di mbugal ñoom ñaar ñëpp. Loolu la, àtte bi kay benn la, kii daw si kii, muy daw si kër. Kon nag ki nga wax ak Mbathio, ñoom ñaar ñëpp dañ leen di mbugal.
Bu fekkee ñoom ñoo ko def.
Ñoo ah, yaa ko wax de, man waxuma ko.
Ba léegi waxuma la ñoom ñoo ko def. Dama for ci weewu béy ñu ne ci lañ bokk.
Waaw, d'accord. Kon nag waxal beneen wax.
Nga fekk xale bu toll ni man nga ne danga maa bëgg a dugal li nga may wax, waaye doo ma dugal benn yoon. War naa ci weewu béy ñu ne ñooñu ci lañu bokk. Waaw.
Gannaaw ñoo sa bokk nag.
Waaw.
Danañ génn leeral. Te leeral.
waa kay Nañ génn leeral.
War nañoo leeral nag, bu ñëw nag, bu ñuy leeral nañ ñëw fii si wasaare. Ñu leerale ko, ndax wasaare fii lépp lay leeree. Waaw kay.
Seetal sa der du ragal, mais weddi tuuma la daal.
Dëgg la, am na solo.
Mais jigéen ñi, Sëñ Habib, tamit tey benn conseil, est-ce que tamit jotul ñu am fayda? Bu dee lu ndaw la sax, fayda bu dee lu ndaw la, tey góor gi nga xam ne dafa ñëw proposer la takk suuf, nga lànk ba mu takk la takk kaw? Parce que tey Sëñ Habib, comme ni nga ko waxee rek, góor bu ñëw proposer la takk suuf, xëy na am na intérêt ba muy xool ci yow, yow tamit am nga intérêt ba ngay xool ci moom. Tey bu fekkee moom mënu la takk takk kaw, parce que ñu ci bëri ci góor ñi dañuy signer benn jabar, loolu moo leen di tënk ba duñu mën a takk jëmalee ko ci kaw, mais li ñuy obligé def mooy dañuy takk takku suuf. Est-ce que tamit jotul tey ñun ñi nga xam ne ay jigéen lañu, ñu yeewu ci côté boobu, ku ñu bëgg a ku leen bëgg a takk ku nekk ak lu mu bëggeel gi rëy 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 rëy, ñu jéem a contrôler suñu bopp ba mu takk ñu takku kaw, ñu xam ne takk bi kat ñu takk dagan na, ñu dem sëyi, def li nga xamante ni diine santaane nañu ko, ndax bu ñu ci amee njaboot tey njaboot jooju mën a barkeel.
Waaw, am na solo de. Képp koo xam ne daal da nga bëgg jëkkër laa wax, jaaree ko foo xamee fu dagan la, fu lew la. Yaa ngi ay waajur, diw laa bëgg, demal léegi ñu may la ko. Nga woo say waajur ñu seede ko. Sëy ba valable. Waaye nag sëy boo xamante kenn yëgul si diina, diine interdit na boobu. Boobu sëy valable si diina. Kon nag bàyyi leen takk suuf. Takk suuf baaxul, ndax la muy jur bari na. Ndax sa doole moo say dem, waaye doo sa jëlee résultat. Gisaguma si benn boo xam ne ni doom sosoo na sa. Amul. Ndax ñaar ne ko def yëpp bànneex lañ si jublu, waaye duur loo xam ne ni dañ séentu doom.
Te sëy nag boo say dugg doom moo tax.
Doom moo tax.
Nga bàyyi ko fi ñu mën la ko xoolee mu di la ñaanal. Waaye takk suuf yi si bëri amuñu doom.
D'accord, sëñ Habib, ñu si bëri damay faral di dégg ñu naan bu ñu la takkee takku suuf, boo si amee doom, doom ji bu fekkente ne ki la takk dafa ga maanaam génne àdduna, ñoom bu ñuy milaas doom jooju di bokk ci milaas mi.
Déedéet, ndax doomu njaalo la, doomu njaalo du bokkut ci miraas. Doomu njaalo bokkut ci ñi lay donnu. Doom ji lay donn mooy koo xamante da nga koo takk si farata si Yàlla sunna si Muhammad. Kooku mooy doom joo xam ne ju valable la. Amoon na benn góor, ndeysaan, li ñuy wax doomu bàjjan. Dafa demoon ñu woo ko si miraas. Mu ne ana doomi aawa bi, ñu ne mu ngi nii. Ana doomu ñaareel, mu ne mu ngi nii. Ana doomu ñetteel, mu ne mu ngi nii. Ana doomu ñeenteel, mu ngi nii. Mu ne yii la ma lislaam miraas loo. Ñi si des dañ doon fo fo mi jeex na.
Maanaam yi ñuy takk takk suuf wala ñi juróomeel yeeg juróom-benneel yi.
Waaw, juróomeel yeeg juróom-benneel yi. Bu fekkente ne du ay taara. Bu fekkee du ay taara.
Du luy ay taara?
Mooy jaam.
Ah, jaam.
Waaw. Bu fekkee du yooyu, sëy ba valable, doom joo si am doomi njaalo la, kooku du la donn. Ba mu ko defee nag, ndeke nag doom yi nga xam ne mooy ya gën a baax, maanaam si niñ koy tuddee yooyu, ndeke ñoo yore yëf ya. Xaalis ba ak oto yaag Yooyu yëpp.
Xaalis bi, oto yi.
Daal di ko porte plainte, ñu wujji ko gendarme. Ba mu demee gendarme bi laaj ko, mu ne ko maa ko wax.
Ci diine la ko teg.
Ci diine laa ko teg. Ñeenti jabar lañ la wax ne la doom ji su juddoo booba doom daf lay donn. À part yooyu, bu fekkee du taara, xanaa sa bànneexu bakkan nga takkee, bu boobaa yooyu du wuñ doom yoo xam ne dañ lay war a donn.
Kon de sama maam bari na ay doom yoo xam ne duñ doon, parce que am na six xaw ma sept jabar.
Ah.
Moom bari na ñoo xam ne duñ doonu de.
Da nga koy laaj nag, ba nga koy laaj ba xam ndax yooya taar la wala du taara. Ndax bu fekkee ay taaral di ay jaam yoo xam ne dañ koo jënd, ah, boobaa loola sëy la, boobaa loolu jabar la.
Su ma wàccee nii dinaa jaar benn tali, maam xaar ma maa ngi ñëw, parce que moom am na six xaw ma sept jabar.
Waaw, boobaa léegi nga laaj ak moom loolu.
Dinaa ko laaj li mu la wax bu ñu dellu see émission ñu ko yaakaar naa ne sëñ Habib li ñu cërale woon ci ay waxtu jeex na. Sama caméraman bi mu ngi may signalé dem nañ la bàyyi rek nga tàggatoo, ñu tëj émission bi.
Di nuyu ñëpp rek. Di wax ne alquran dafa ne laa yastawi al hasana wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan wa ida alladi baynaka wa bayna adawatan ka annahu waliyun amim. Mooy ñiy xaste, ah, ñi ñuy xas ñoo leen gën.
Ñiy xaste.
Ñiy xaste.
Ñu ñuy xas.
Ñi ñuy xas
ñoo leen gën.
Ba pare nag lu baax ak lu bon du ñu yem.
Déedéet.
Kii xaste baaxul. Ka ñuy xas moo baax.
Boo baax.
Dégg nga wax bi de. Dama koy delloo si Ahmed Khalifa Niass ja. Foofu laa bëgg a terminer. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërë ngeen jëf, yaakaar naa ne nii lañ leen ko waxee woon seen émission diine ak jaar-jaar, ma ci ànd chaque jour ak ki nga xamante ni moo di Serigne Habib. Comme ni ma koy waxee chaque jour rek, saa bu génnee kàddu yi am solo daal di génn, saa bu génnee rek xel mu sell mi mag mën na see jëriñu, xele mën na see jëriñu. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sama caméraman yi, jox leen rendez-vous ba beneen yoon incha allah ak système benn séeréer bu nice. Jaajëf.